Njëkk a am ligne boo xam ne énergie verte la, n'est-ce pas? Donc je pense que loolu, buñ ko accompagner wul positivement, waruñu ko arrêter benn yoon.
Dëgg la.
Waaw, parce que tey gisuma beneen alternative bi gars yi di wax par rapport ak loolu, gisuma ko. Les bus qui sont là, yi président Macky Sall commandé woon moo fi nekk, bus Dem Dikk yi.
Dëgg la.
Doo xoolee tey tous les modes de transport que nous avons dans Dakar et pratiquement yi génn di dem sax, président Macky Sall moo ko fi def.
Dëgg la.
Ñoom daanaka di fekk inauguré, loolu moo fi xew. En tout cas ndaag daal, man daal je suis carrément indigné.
Merci.
Parce que comme ni ko présidente Leila waxee, nous avions affaire avec des pyromanes. Parce que tey boo xoolee, boo calculer un projet, nga ne projet bi par exemple 400 milliards moo koy def wala 350 milliards moo koy def, après mu am ay yàqu-yàqu yoo xam ne si ay coûts de milliards, nga war a mën a en tout cas compenser waat boobu mi yooyu milliards. Mais là c'est une extension boo xamante ne ni ñoom li ñu yàq ci réew mi, golo yàqu ko sax ci àll bi.
Déedéet.
Ces gens là lu ñu yàq ci biir réew mi, ma ne golo yàq ko ci biir àll bi.
Ci lépp des rendu des gens malades.
Parce que véritablement yii yëpp situation yi ñuy dund ni, ñoom ñoo ñu koy yóbbee. Ces pyromanes là, ces voyous là, ces bandits qui ont été, am na ci bëri ñoo xam ne jàppoon nañ leen.
Dëgg la.
Man du ma wax, du ma tudd Pastef, mais je parle des manifestants. Parce qu'il faut que ça soit très clair pour nous tous. Parce que quand il y a une manifestation, il y a tout le monde. Mais am na ñoo xam ne ñoom ñoo woote la manifestation. C'est le Pastef moo woote. Te man gis naa, gis nañ ñi nit ñi di yàq BRT bi, station yi. Parce que ñun Grand Yoff lañ dëkk.
Mais bien sûr.
Te station yi am na au moins ñun Grand Yoff am na au moins trois stations wala quatre stations.
Quand tu fais quelque chose ba pare di ci di wane ne
Xam nga di ko glorifié wu, di naan man maa ko def, maa ko def, mais sa xol day jeex.
Dem ba jël Réew mi nekk ministre, toog ne man dama doon taal, dama doon jàngal xale yi ni ñuy defee cocktail Molotov.
Et vous Et vous croyez que ça c'est sérieux?
Loolu Sénégal rek la. Non, c'est rien.
C'est pas sérieux. On ne construit pas un pays comme ça. Dëkk boo ko bëggee, doo bokk si ñu koy yàq. C'est-à-dire tu peux pas avoir deux attitudes dans un pays. Tu ne peux pas te dire que yow tu es un patriote et que lépp lu ñu yàq wala di yàqal réew mi, yow kenn jiituwu la ci, yaa ci njëkk wala yaa koy jiite wala da nga bokk si ñuy financer ngir ñu koy def.
Dëgg la.
Ma yaakaar ne yow tu n'es pas un patriote.
Dëgg la.
Tu es tout sauf un patriote. Moo tax damay wax naan souvent gars yi, quand ils parlent de patriotisme, je leur dis non, vous vous trompez de mot, parce que le mot qui sied par rapport à votre combat, c'est quoi?
Ça te fait
C'est la partisanerie, parce que vous êtes juste des partisans, des héros de Sweet Beauté moo fi ne.
Merci acca, jërëjëf, waxtaan bi amoon na solo. Seyni, ma bàyyi la nga tàggoog ñi la doon teewlu.
Yow ma gis yaa ngi nelaw sànq ba léegi.
Non, nelawuma.
Non, ndaag nelaw nga nag.
Daa sonn.
Bi la nag.
Daa lekk na may sonnoo nag. Ndaak dafa mel da nga def yi fi séeréer.
Gis nga ndaag.
Dem Masalikul Jinaan, topp lekk yi ba.
Ndaag dafa mel ni yow da nga lekk fële ay tuufeeg yooyu de.
Baye Fall, en tout cas mën nañ berndeel daal, loolu laa am lu ma mën a wax.
Yow am naa diwlin bi yéeg.
Maanaam diwlin bee koy.
Dafa am remontée du diwlin.
Nege nege, diwlin bee koy nege nege.
Mais en tout cas kontaan nañ trop. Man kontaan naa vraiment de encore une fois ci émission bi. Café gi neex na vraiment, gis nañ indil nañu ay kaas yu bees yu rafet vraiment yi ñu ah Leila.
Loxo bi kay ngay wone, loxo moo def sta Moo def kii.
moo def ni. Moo def ni.
Waay.
Waaw, ma ko vraiment ñu ngi naan café, ñu ngi safar.
Ñu ngi
Vraiment.
Ñu ngi ci fataay yeeg beñe yi.
Waaw, mu ngi si suuf nag, doo leen ko gis. En tout cas li wér te wóor mooy vraiment di ñaanal toute la communauté mouride un très bon màggal.
Amiin.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm.
Amiin.
Véritablement ndox mi fa nekk yëpp, ah, Yàlla na Yàlla def xéwal ba ndox mi daal dem. Ndax xam naa ne bu fekkee ne ñii ñi yaakaar ne ñoo yóbbu ndox mi rek, jël seen ay moto pompe yu ndaw yóbbu fa, naan yóbbu nañ beaucoup de moto pompe, di wax nombre bi te wane wuñu moto pompe yi fa yóbbu.
Xajoon na fa, xajoon na ci loolu.
Ay moto pompe yu ndaw lañ fa yóbbu nag, ñoo xamante dëgg. Donc vraiment loolu il faut nit ñi bàyyi si xel, tappale baaxul.
Mais sa président fan la dem? Son excellence le président Macky Sall.
Président dem na temps yi Botswana.
Ah, gis nga lam fa, gis nga fa de, toj na fa de.
Toj na Botswana.
Tarkal sama xaalis.
Kenn du moom.
Non.
Mais nag du ma jeexal te gërëmuma nag véritablement ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Mais ñoom bàcc, maa ngi leen di nuyu, bàcc moom vraiment ak 365 kenn du ñoom. Rougui Sow, Zara, vraiment Marie Jo Kane. Marie Jo Kane, sa fataaya yaa ngi fii de, mun nga jël si fataaya. Ak ku bëgg café tamit mun na jël si café, ah vraiment. Donc Waaw, di nuyu aussi Rahim mi doon seetaan Gano, di nuyu aussi véritablement tous les leaders de Kolda la, maa ngi leen di nuyu également. Mara Babou aussi maa ngi koy nuyu, moom lay suivre tout le temps. Donc véritablement di nuyu ñëpp, ñoom Gissé, mon ami Modou Gissé, sëñ Modou Gissé, di nuyu ñëpp en tout cas ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre. Véritablement, nous sommes véritablement très contents. Émission bi, xam naa ne neex na rek comme dab, ndax Leila moom fu mu bokk rek day neex. Mais nag di wax nag encore une fois, nañu libéré sunu otage yi. Nañu libéré ñoom Badara Gadiaga, nañu libéré Abdou Nguer, nañu libéré Farba Ngom.
Il faut mu dem hôpital quand même.
Nañu faut mu dem hôpital faju ji, dem ñibbi këram.
Dégg nañ Djiby Ndiaye li mu
Nañu bàyyi Djiby Ndiaye, nañu bàyyi Lat Diop mu ñibbi këram. Nañu bàyyi Ablaye Ndiaye na ñibbi këram. Nañu bàyyi ñi jàpp te leen yëfi tappale.
jàppale
Mansour Faye nañ ko bàyyi mu ñibbi këram.
Moustapha Diop.
Ñi nga xam dañ leen takkal ay lam yëpp, nañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër, ñu nekk ci seen jàmm. Donc véritablement di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ils sont épris de justice, ah, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Ñi nga xam ne ñu ngi dem da nekk ay chroniqueur, ay journaliste, di wax li ne ci réew mi, Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla aar, Yàlla na Yàlla yi laq fu yàq yeggul. La ngay nekk sax di waxtaan, léeg-léeg nit ne la: "Ah Seyni, boo demee dans les débats, il faut nga moytu lii, il faut nga moytu lale." Donc je pense que y a un véritable problème en tout cas de libre expression dans ce pays.
Non mais nag.
Donc loolu vraiment nañ ko xeex. Layla, Vraiment kontaan naa.
Oui. Le plaisir est partagé.
Mais tu es vraiment très bien habillé.
Macha Allah.
Tey moom tigresse nga moom.
Dégg nga.
La tigresse Layla.
Mais temps yi moom.
Temps yi moom nii rek.
Non, temps yi moom. Cat baaxul.
Cat baaxul. Yàlla baax.
Mais réalisateur bi gaaw na dem de, yow la yow de, gis nga mu lay wone vite fait.
Booy bi yow moomoo mooy ci ma.
Nee naa la ñoom moom.
Man pareegu ma, man ngay wone.
Moom lañ bëgg ne ko moom lañ bëgg.
Mais Seyni.
Acha, ma bàyyi la nga tàggatoo Talela.
Seyni.
Merci.
Li am Touba metti na de.
Torop.
Waaye nag Yàlla tey jii. Moo ay ci toolu buur.
Fóotum buur.
Fóotum buur day weer fóot ba pare weer taw ci kaw. Te xoolal, premier ministre kat daa dem, nee na ñun lay dénigrer. État bi fi jóge. Ci suñuy 23 milliards ñoo ko fa def.
Mais nag dafa am situation bu mu fa dégg sax bu triste quand même.
Ki di lap dee.
Parce que ki lab décédé, waaye Yàlla na ko Yàlla yërëm aussi, xaare.
Te est-ce que sax loolu kese la?
C'est une situation très compliquée. Te am na yoo xam ne kenn waru ko politiquer, mooy problème mu doomi aadama, kenn waru ko politique.
Waaye yow du gis nga mu ñëw fa mu demoon fa nga xam ne Macky Sall def na fa 23 milliards. Ñoom daaw bu ñu continuer woon loolu fa Macky Sall def, nga foog ne li am ren dina fa am, waaye dañ ne daaw du seen nawet.
Non, xam nga
Waaye ren seen nawet la. Waaye ba mu toogee wax ba pare, xanaa balaa muy yegg Dakar taw na 3 waxtu biir Touba.
Merci beaucoup.
Moo tax looy wax nay dëgg.
Dégg naa waa jooju nga xam ne moom mayow rek mooy affaire am, Yàlla maa ngi jégalu ci kàddu yi.
Waaw.
Nee na est-ce que du gars yi ñun ñoo liggéey, ñun ñoo def fexe de sorte que suur fa xorom ba affaire bi di gën di taw. Moom comme moom du wax jàmm.
Mais ñoom Man na kay Dakar, defe naa Dakar la ñu suul xorom ba Sénégal du taw.
Xel bi boobu. Waaw.
Mais daal.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Yàlla daal ko ay ci potu mbuur la.
Merci beaucoup.
Ñi ngi sant di gërëm son excellence le président Macky Sall.
Merci.
Xam nañ ne Juumuñu ci Juumuñu ci bëgg la.
L'homme fort. Ak a baax. Wallahi, l'homme des ponts et des autoponts.
Mën ñoo sagal.
Des routes et des autoroutes.
Dëkk wan def ñu fa gàcce.
Billahi.
Ah.
Billahi.
Man dama koy seetaan, sama xol day sedd. Ñun dañ koy seetaan, suñu xol di bëgg.
Billahi.
Rëccu wuñ la benn yoon.
Billahi.
Te amaana duñ la mës a rëccu. Te xam na amul sax amaana dañ la dul mës a rëccu. Ndax seetaanoo ko.
C'est le meilleur.
Ndax boo ko seetaanee sa xol sedd.
Fële ca Botswana.
Waaw, moom nii rek.
Nii rek.
Waaye laf bush waay.
Waaw.
Waaye laf cat waay.
Fu mu ñu topp
Ah waa, tëf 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 tëf. Ba mu ca dalagul.
Yàlla na ko Yàlla làq daal fu yàq yeggul daal.
Amiin yaa rabbi.
Ba mu ñëwaatal ñu 2029.
Ndax dina compliqué de.
Yàlla defal ñëpp. Tey la bàyyi ma tàggatoo, jaajëfal.
Yow dama yow soos bee la jàpp.
Non, jaajëfal.
Boo dematee ci yii nag, bul lekk soos bu bari nag.
Ak beñe yi.
Beñe yeeg affaire yooyu day yéeg.
Ndax mënoon nga ñëw indi ci beñe yi nag ndax.
Waaw, mais man ku ne wax dama faa lekk.
Da ngaa tayal.
Ndax sa bopp lii rëy yii.
Waa, mais nit amul droit gëmmantu.
Waay, tufe tufe murit gi rek.
Tufe bi la.
En tout cas daal.
C'est les effets secondaires.
Baye Fall yi mën nañ berndeel te bañ demee.
Lu tax indiwoo ci beñe yi?